Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ren nag dañuy tudd baatu pureté, tudd baatu légèreté, tudd baatu exaltation, tudd baatu chute libre. Waaye ku si nekk fa nga bokk doo ko foog, ndax pureté dangereuse, bu ñu tuddee danger bi ci pureté, daanu gu kawee tax. Bu ñuy tuddee danger ci légèreté, yéeg gu gaaw a tax. Xam nga pureté niñ ko waxee woon, laab élément la ci, propreté élément la ci, yeneen ak yeneen élément la ci. Fu ñu bari di daanoo, ndax bu ñu nee pureté baatu tubaab, bu ñu nee laab baatu wolof la, et pourtant laab partie la ci pureté, du pureté ba mu jeex. Kon nag bëri na yu ñu fi posé comme ay questions ki inquiétude. Il faut que ñu comprendre ensemble pureté bi lan moo ko composé ba pare. C'est pas pour rien ñu indi thème laab, set, sell ak sangu, parce que pureté résultat wu addition la. Il faut que yeneen ñëw, pureté bi doog a mën a mat. Lu jar a bàyyi xel la. Mais gis nga, waaye pureté ci boppam en tant que tel état la, état la. Boo ci xasee ba àgg nag, xuusa mën a nekk, waaye dellu ginnaaw xajatu fi, dellu ginnaaw xajatu fi. Waaye nag dellu ginnaaw xajatu fi, waaye gaañu xaj na fi. Dellu ginnaaw xajatu fi, waaye gaañu xaj na fi. Te mooy la Serigne Cheikh waxoon: bu la dara yomb ba nga jàpp ni jafe na, waaye bu la dara jafe ba nga jàpp ni yomb na. Yàlla kenn du dox ci ay mbiram ak xel bu dal, ndax fam lay seetloo, fam lay nattee ak fa ngay tarxiisee, da nga dul xam fan la. Looloo tax pureté bi lu mu am am solo, il faut que am lu ko contrer. Ci la légèreté di ñëw. Légèreté ñaari sens la mën a am. Bu xasee ba dugg ci cadre légèreté dangereuse nag, sàgganee sa bopp lay tudd, te mooy lépp lu lay gaañ yaa nga ca bis bu nekk, lépp lu lay lor yaa nga ca bis bu nekk, lépp luy tardeel nit wala loo xam ne dafay ñàkk njëriñ nit, dafay dugg ci cadre légèreté boobu. Mais dafa am légèreté boo xam ne, comme ni ma ko waxee léegi, mooy tolloole yëf yi. Te mooy dafa am suñu benn sëtu maam bu ñu ko mës a posé ci filmu Avengers yi, bi ñu laaj marteau wu Thor lan moo tax mu mën li mu mën. Moo ne koy pourtant ak oyof. Moo ne ko li tax mooy boo seetloo dañuy wax ci film bi ni ku xolam purul, ku xolam parewul, bu ko jàppee du ko yëkkati. Ma ne ko parce que marteau bi diisaayu xolu boroom lay imité. Bu nit ki diisalee boppam rek, yëkkati boppam fu mu àggul rek, moom mu imité même chose bi. Moo tax ku rëy, ku bew, boo ko téyee doo ko yëkkati. Lu dul koo xam ne nag tey jii oyofal na xolam, oyofal jëmmam, ba du teg nit lu mu warta, lu mu ko warta teg, du wax ak nit lu mu warta wax ak yow. Ba mujj gi boo xoolee ba xool sax jikko sondeel la ñuy xaw a am, ndax dañuy mujj topp jàppale nit ñi ak defal nit ñi ba mujj di bëgg a gaañ seen bopp.
Xol boobu moo ko mën a yëkkati, ndax xol boobu oyof. Li tax nag buñ ko sànnee, ku mu dal gaañ la, dafa fekk ni buy egsi sa kaw, sa xol lay liir. Bu ko liiree nag gis mu diis, diisaay boobu lay egsee sa kaw. Bu ko liiroon nag gis mu oyof, day ñëw rek mel ni xottu gerte. Loolu mooy légèreté. Da nga tudd ñaar, tudd nga pureté, tudd nga purification, te bokkuñu, bokkuñu. Li ñuy purifier dafa fekk ne soit setul wala sellul wala laabul, bokkul dara pureté. Pureté, ni ma ko waxee sànq, état la. Bu fa nit ki xasee ba àgg, dellu ginnaaw mënatul nekk, waaye gaañ boppam mën na nekk, gaañ boppam mën na nekk. Mais état bi nu muy demee, état permanent la. C'est-à-dire que boo fa xasee ba àgg, xam nga ñoo ngi tudd sobe. Pureté dëgg, ki ci àgg, liy sobe ci nit ñi ak liy sobe ci moom bokkatul. Pureté, ki ci àgg, liy sobe ci nit ñi ak liy sobe ci moom bokkatul. Ndax fi nit ñuy jàppee tuur ndox muy sobe, ki àgg ci pureté, pureté nag laa wax, vraie pureté, loolu sax mënatul bokk, mu mënatul bokk ci sobe ci moom. Ndax comme état la, état bi moom être bi ci boppam lay affecté. Kon nag tilim ak taq bokkul, tilim ak taq bokkul. Li taq mën ko fa xas mu dem, ngelaw gi mën na koo ëpp mu dem, mën nga koo fomp mu dem, waaye li tilim foog nga raggu. Gis nag seer bi foofu la nekk. Sainteté nag kon léegi mooy lan? Bu ñu nee pureté fii, ne légèreté fële. Sainteté, ah, détail la. Sainteté détail la, ndax lu saint objectivement ça n'existe pas, ndax c'est une question de perception. Ndax gis nga tey li kenn di mën a xool ni lii de lu ama am solo la, keneen mën na ko xool ne ah, c'est pas sorcier. Moo tax sainteté bi du lu exister réellement, ornement la. Waaye lenn rek a am: nangul Yàlla lim soxla ci yow kese. Ah, ba tontu na le problème mooy li nit ñi di woowee pureté, Yàlla woowee ko pureté. Li nit ñi jàpp ni mooy pureté, Yàlla jàppewul loolu muy pureté. Pureté ci bëtu Yàlla mooy commencé ci moom lan la soxla ci yow. Li mu soxla ci yow nag, nit ki ci boppam, à partir de loolu lay mën a tabax nag léegi pureté boobu ñuy wax. Fekk nag loolu leeragul ci moom. Xam nga looloo tax ma wax li ma wax bii paase. Xam nga nangul Yàlla jafe na, jafewul. Nangul kilifa jafe na, jafewul. Waaye nangul sa bopp dara gënu koo jafe, ndax honnêteté bi mu laaj a tax. Xanaa xamoo ne nit lu mu nangoo toog xool ni lii, lii, lii ak lii ci man la, lii mooy man, fekk loolu nanguwu ko, fu mu mën a tegati tànkam dina juum. Gis nga, nangul sa bopp googu moo lay permettre ngay mën a xam exactement lan ak lan la, lan ak lan a daje ci yow. Boo xamee loolu, ci ngay mën a am une idée ci lan la Yàlla war a mën a doyee. Bu loolu xasee ba leer nag, li ci des du problème.
Et pourtant Yàlla ci purifier nit amul benn étape bu muy raté. Bu njëkkee ci ndox doxul, mu jaar la ci suuf. Lan moo tax Moussa war a jaar ci désert? Fan yii lañ ko doon nafar ci daara ji. Mais lan moo tax yonent Yàlla Moussa war a jaar fi mu jaar yépp, war a xuus ci biir désert bi, daj li mu daj, doogay mën a jot dëgg-dëgg ci Yàlla? Parce que gis nga, dafa am lu fondamental lu nit ñi comprendre ci kaawam, te mooy yaroo na kër Firawna, xëy na rey nit, Mais gis nga, loolu yëpp dafay prouver immaturité am. Ba bu muy génn këru Firawna, nekkagul góor, nekkagul góor. Suuf soosu moo war a mën a raxas tilim tilimu kër Firawna. Moo tax ma ne leen bii paase, ba ko Yàlla di génnee, dafa nekkagul góor. Il fallait moom fu mu ko jaaralee ngóoram mat, muy doog a nekk yonent. Te waxuma la yonent wala nitu Yàlla, mais nit balaa ngaa doon nit, doonal li nga doon ba pare. Comme Yàlla def na muy góor, na mat góor balaa muy dooni nit. Bu nekkee nit ba pare nag, doog a nekk nit Yàlla wala yonent. Waaye loolu yëpp progression la rek.
Iblis dafa nax ñu bari nag, dafa nax ñu bari. Xanaa xamoo ni ci yoon kenn jiitu ko ci pureté. Lu tax bés bu jot ñaata musiba lañ teg ci deram? Et pourtant nit xëy na def musiba ba tàyyi ne seytaane ma jàpp, musul nekk moom, doye di boppam la, doye di boppam la. Ndax coow lee ci nekk rek, waaye lu Iblis doye di doye di, nit ñeme na koo raw, te nit raw na ko ba tàyyi. Boo toogee yow kot yëg ni wéet nga, boobu sànku nga. Boo toogee yëg ni wéet nga, booba sànku nga. Ndax Yàlla ku mu am nga sori ci moom, du la bàyyi nga wéet mukk. Gis nag, c'est vrai, du looy tëb tëb rek sentir ko ba mu jeex, waaye xam nga mës nañ ci waxtaan, te mooy xam nga nit ki tey ji nga xëy ne diw nàmm naa ko, gëj naa koo dégg, nga toog sa téléphone sonné muy moom, décroché woo, boo ko déggul yow la wala moom. Yàlla noonu la, koo gis Yàlla nangu na wax ak yow. Wax ji nag, bu fekkee da ngay taamu ci ban façon lay waxee ak yow, doo ko mës a déglu. Gis nga pureté bi foofu la tàmbale, parce que Yàlla ku si nekk ca na nga toll lay waxee ak yow. Mu dellu ci baatu nangul sa bopp bi ma wax sànq. Fekk yaa ngi bëgg ne façon bii lay wax ak man, foog mu ne cëpp sama kanam ne ma diw na nga def. Est-ce que liggéey nga ko sa diggante ak moom? Foofu la nit ki war a njëkkee, te mooy droit ni ñu ko góor gi jàngale woon. Nit balaa ngay revendiquer droit, matalal sa devoir ba pare. Balaa ngay toppatoo Yàlla waxal ak man nii wala nële, est-ce que yow li la war sa diggante ak moom def nga ko? C'est que dafa am un minimum boo xam ne il faut que nit ki sonnee ko ba pare balaa di tal ay pureté ak leneen, ndax yooyu yeneen étape la. Boo seetloo ruux ak jikkoom, seetlu nafs ak jikkoom, kan moo ci gën a jege li ko Yàlla di doyee? Li tax moo wax ko, ruux dëgg la, ci tendance moo gën a mën a pousser nit vers pureté, waaye ci doxalin moo gën a mën a exagérer progression bi. Te mooy ruux mu génnee nit ci cadre nite daf ko yomb. Ruux mu génnee nit ci cadre niteem daf ko yomb, te Yàlla nitee ko yor. Nafs li muy doy waar doy waar, rôle am lan la? Mooy fonctionner loo yaram. Secret yi ci Yàlla denc mu sauvegarder ko. Fekk nit ki parewul pour jot ci, sonn li mu war a sonn ci boppam pour jot ci yooyu, moom mun na ko garder ba du ko tëb tëb rek mën yenn yi. Dëgg la, bëri na ay caaxaanam, waaye mënul dugal nit ci lu nit ki tànnul ba pare. Relativité bi duggaat. Kon ban moo ci kawe? Il faut que équilibre am, il faut que ruux ñëw ak Intention d'avancement. Nafs ñëw ak légèreté régulatrice am pour dox bi mën a ànd. Ndax nit doo doxee benn tànk. Boo doxee benn tànk, ah, balaa yàgg de nga àgg suuf. Moo tax il faut ñaar yëpp mën a doxandoo. Ruux teg ci taal bi li mu war a teg ci taal bi, nafs teg ci taal bi li mu war a teg ci taal bi, ànd bi mën a nekk. Ku si nekk nag léegi ubbi ci sa moroom li fa Yàlla dencoon. Ruux, secret yi nafs dencoon, mu mën ci jot, defar ko ba nga xam ne nag léegi bu ko nit ki jëfandikoo mu mën ko jëriñ te bañ ko dugal ci caaxaan. Waaye nafs aussi di fàttali ruux ni am na loo xam ni il faut ñu respecté ko, te mooy équilibre boobu. Du topp rek pureté bi wala boog jëmale nit ki kanam ba jëmale ko fudul wàllam. Gis nga nag danger bi ci diggante ñaari extrême yi la nekk. Fan mooy fi nga xam ne daf lay génnee ci cadre nité, ak fan mooy fi nga xam ni daf lay suufeel ba mu ëpp, te mooy sàggane sa bopp bi ñu wax sànq. Xam nga, c'est vrai que dafa am choix boo am, ki nit ñi yitteel ak ki Yàlla yitteel. Gis nga nag dafa am loo am, ki Yàlla yitteel bu ko toppee ba mu jeex nit ñi bàyyi ko, ki nit ñi yitteel bu ko toppee ba mu jeex Yàlla bàyyi ko. Nite nag mu ngi ci digg bi. Di nga doxalee façon boo xam ne Yàlla du génn ci yow, nit ñi mën nañ bañ a génn ci yow, waaye du la teree nekk nit. Xam nga ci biir loolu ci ngay gis sax yenn cas yi nga xam ni bon ay cas yu jar a étudier la. Ndax xam nga tey ji ki toog mu wóor ko ni amul njàpp, ay moroomam yëpp toog, waxtu julli jot, ñëpp jóg lal sayaada yi kàbbar, moom mu jóg kàbbar, kooku foo koy dugal? Ndax bu fekkee ci pureté nga koy àtte, da nga ne ah dafay bañ waxtu bi raw ko, mais ci cadre légèreté amul njàpp. Kon nag léegi foo koy dugal? Gis nga looloo tax il faut faire très attention. Ndax gis nga def pour def amul njëriñ. Def rek pour def, moo xam ci julli la, moo xam ci leneen ak leneen, ba ci guddi àjjuma wala xadara, def nga ko parce que jot nga de, jot na rek def naa ko, ëpp naa def. Gis nga looy def muy dëgg ci yow, am na yëg-yëg bu mu war a àndal. Gis nga bu loolu ñëwul warul sonn. Gis nga moo tax li ma tudd bii passé ci cadre julli, li tax yooyu yëpp mu mën a yàq julli dafa am lu tax.
Bu fekkee da ngay taxaw ci julli gi di xalaat ci Yàlla, sa julli yàqu na. Lu tax? Dara wóoru la ci. Nga war a taxaw di julli naan Yàlla kéemaanam, sa julli yàqu na, dara wóoru la ci. Nga war a taxaw di julli di yéemu yonent bi jaar na fii ak Yàlla jaar na fële, te nga def nànk, dañ la nettali de, dara wóoru la ci. Lu dul nga sonn sa diggante ak sa boroom loo xam ne lépp dundaat nga ko ak moom, fi yonent bi teg tànkam Yàlla wanaat lu ko nii nga teg ci sa bët, lu dul loolu sañoo ko.
Julli foofu du palaasu xel. Xas nga kàbbar foofu xel war na dàqu. Sànq rek lañ koy waxtaanee, Seydina Omar ñu war ko fekk fa mu nekk, xaañ ko jaasi gi, et pourtant mu ngi julli. Lu tax yëgu ko? Parce que foofu xelam piloté wu ko. Gis nga teewlu dañ koy tudd mais dégguguñ ko. Teewlu dañ koy tudd mais dégguguñ ko. Loolu nag mooy problème mu ñu bëri. Ci même principe boobu ngay doxee rek, nit ki ba ngay def lan moo la tax a def. Bu fekkee Yàlla la tax a def nga xam, mais aussi nga def ngir Yàlla. Est-ce que réellement ngir Yàlla la wala bëgg Yàlla gis la la?
Li tax ma posé question boobu mooy di nga gis situation boo xam ne bu ñu toppee rek li Yàlla tëral bokk ci waxin, topp ko ci charia wala topp ko ci leneen, mais pourtant dinañ sànk nit ñi. Léegi nag foofu il faut nga jauger ban peine moo gën a diis, ban peine moo gën a diis. Ndax nga régler benn situation tey ci ni ko Yàlla tëralee, nga sànk ay génération ëllëg, wala nga nangoo négocier tey, génération yi ñëw mën cee jàng, xam ni nekk kat bu Yàlla waxee lii tamit am na loo xam ne xel a koy mottali. Ndax waxuma dara, mais Yàlla wax nga déglu ko ak nga dégg ko, ñaar yu bokkul. Dégg googu nag moo jaraaw. Moo tax il faut faire très attention, xàmmee fi nga xam ne yaa ngi def ngir Yàlla ak fi nga xam ne yaa ngi def pour Yàlla gis la, ñaar yu bokkul la. Nit ñi aussi même chose. Bu fekkee da ngay def ngir nit ñi defaru ak da nga ko bëgg a def ndax nit ñi mën la ci teg bët, ñaar yu bokkul la, yara bàyyi xel la.